Ñu ngi le parti au pouvoir di soutenir Pastef.
Yacine Fall moom dafa perte. Kooku moom na dem opérer putam bi wala làmminam bi ndax mu mën a wax. Mimi Touré, waxuma ay waxam. Kooku na wax ak xale yi Pastef fii nga xam ne mën na leen a jur. Ñu naan ko rijji rijji rijji, di ko xas guddi, di ko saaga bëccëg, te ñemewut a tontu. Macky Sall la ñeme, moom la yeb. Xam nga, man li ma neex ci yépp mooy ngay xas wala ngay xuloo ko la du tontu. Xam nga Macky Sall bu jàkkaarloo na Mimi Touré sax du ko tontu ndax nawloowu ko. Macky Sall ay sax xam nga ak ay milliards tey bu ñu ko ne woon doo nekk na boo tontul Mimi Touré doo nekk Nations Unies, mu ne la kon bu ma ko nekk, parce que il va pas parler avec ces risées là. Ay résidus yooyu ñooñ du wax ak ñoom. Ah, ces machins là, non. Le cas de Guy Marius Sagna, kooku il n'est rien, kooku c'est un faux type. Kooku dafa fen ba jël pouvoir. Kooku dafa fen, kooku c'est un menteur, kooku il n'est rien du tout, kooku c'est un déchet. Kooku du ma wax ay waxam. Seydi Gassama moom dafa soxor, saraxule bu génn xeet la. Xam naa ñaawaayam a ko naqari. Il est vilain, Seydi Gassama, tu es vilain, tu n'es pas beau, ñaaw nga, soxor nga. Ni ci sa kanam mel noonu la sa xol bi mel, on comprend. Mais nag man je t'appelle ay ñu waxtaanaa. Si tu veux, je vais te donner mon numéro wala ma jël sa numéro wala laaj la lan la la Macky Sall def. Man ma waxtaan ak Macky Sall. Su nekkee dafa am lu mu la diggoon te defalu la ko, daf la waroon a jox poste, joxu la poste, lan moo la naqari? Pourquoi cette haine viscérale envers son excellence le président Macky Sall? Yaa ngi bañ, yaa ngi bañ gor nag, yaa ngi bañ ku gën, yaa ngi bañ ku ndeyam liggéey, ku am ñaanu ba baayam, yaa ngi bañ ku riis, yaa ngi bañ ku sangu ba set, xolam set, nekk nit ku laab, nekk nit ku oyof. Bañ nga ku baax, bañ nga ku gën, bañ nga ku riis.
Mais est-ce que mën ñu ko nangul ay position, ku ci nekk ak sa position tamit?
Non, mais yenn dafa soxor. Xam nga tey mën nga ne d'accord ma puis, mais sos gi ak fen gi pour lan la? Nee na Macky Sall dafa rey 82 xaw ma lan. Maa ngi ko gis bërki dem mu ñu Macky Sall dem fële mu naan ñi ngi koy xaw ma lan, alors que des gens.
83.
Mais toi, tu te fous de qui? Bi fi Ousmane Sonko nekkee di taal Sénégal pour le bas de la ceinture, pour affaire mœurs légère, yow foo nekkoon, Seydi Gassama? Tu étais où? Wala da nga gumba woon, wala da nga pattoon, wala da nga laagi woon, wala say nopp dafa taxoon? Seydi nag, yaa ngi bañ ku baax, ku ndeyam liggéey, ku am ñaan. Barki yonent Yàlla Muhammad, yaa ngi bañ ku am ñaan, ku am ñaan, ku am ñaan, ku liggéey, ku liggéeyal réewam, ku ñëpp bëgg, ku àdduna bëgg. Moom résidu la, moom tamit ci résidu yi la bokk.
Moom Gassama.
Moom Gassama ci résidu yi la Waaye ban société civile?
Société civile la bokk, boo ko fàtte. Moo jiite Amnesty International. Seydi Gassama aussi luñ ko mën a waxal tamit.
Amnesty nation xam nga naka national de, kooku ñooñ dañoo war a wax ak am, parce que moom doxewu ko, waxewu ko, mattu ko, mattu li mu doon. Il n'est rien du tout, matul li mu doon. La Ousmane Sonko waxoon opposition bi ay résidus, moom ci boppam résidu la.
Mais am na droit wax xalaatam ci réew mi aussi.
Kenn bañul. Man je suis déggoo ma ne la man kay looloo tax bañuma kenn ko wax xalaatam, mais Seydi Gassama waxul xalaatam, day xas Macky Sall. Man dem naa ba les avocats de Macky Sall dañoo war a poursuivre Seydi Gassama, yóbbul ko citation. Citation la ñuy wax. Laaj ko ne rey bi mag bi mu naan Macky Sall moo rey nit ñi, fan la ko teg? Ñu xool ba xam il va répéter les choses.
Parce que aussi Macky moo nekkoon le chef de l'État.
Mais ñoom yum Yéen bu nekkee yéenay avocat Macky Sall, da ngeen a war a jóg, da ngeen a war a jóg jàkkaarloog moom, ngeen laaj ko, yóbbul ko citation, wax ak moom. Loolu c'est pas à Macky Sall de vous dire de le faire. Vous êtes les avocats de Macky Sall, yéen a war a jóg dem jàkkaarloog Seydi Gassama ne ko yow li ngay wax fan nga ko teg, ñu xool fan lay mujjee. C'est ça qui est normal. Man de su ma ko mënoon porte plainte, ma porte ko plainte, laaj ko la moom la li muy wax Macky Sall fan la ko teg, ban preuve la am, nan la leen rayee, dafa yónni ay nit, nañu indi ay preuve am. Ousmane Sonko ma ko daan wax sax fu mu mujjee keroog Grand Théâtre, nee na les preuves, ça se trouve pas comme ça, il faut qu'il y ait une enquête sérieuse, il faut ñu def li, il faut ñu def la, parce que Ousmane n'est pas fou, xam na ne li ñuy waxal Macky Sall dara du ci dëgg. Seydi Gassama du nawle. Non, mat li ñu koy jox, est-ce que nan il faut ñu dindi ko. Te man j'avais écrit une lettre pour dénoncer et je vais réécrire une lettre encore pour dénoncer au niveau de l'Amnesty, parce que ce gars-là, il frôle le ridicule, hein, ce gars-là. Est-ce qu'il n'est pas zinzin quoi? Non, parce que kii dafa soxor, dafa soxor, bañ gi bu bañ mag. Xam nga man bañu ma nit bañ nit, mais danga naan kii lii moo tax ma bañ ko, ba pare waneel ne carrément dama koo bañ. Xaw ma xam comprendre, man kii dama koo bañ, bugguma ko. Seydi Gassama dafa war a taxaw ne man dama bañ Macky Sall, comme Mimi Touré ni mu taxawee wane ne moom dafa bañ Macky Sall. Moom dafa bañ Macky Sall wan yàlla ndax ma lan la affaire nu mu tudd Assemblée nationale. Mais Mimi Touré musul wax dëgg. Bu nekkee moom moo ne Macky Sall da koo diggoon Assemblée nationale, waxul dëgg. Maggi mas Macky Sall mësul ta dikk Mimi Touré Assemblée nationale, mësta am. Macky xaaral si ma ne la amul. Weeru ko damaa woor.
Mimi jaraluma sama koor man. Macky Sall musu ko dikk. Keroog bañ koy def tête de liste, xam nga lu mu ci am? Indi sa photo, indi sa lii, indi sa laa la ci am, amu ci leneen. Keroog ba mu koy indi jo gisul sax Macky Sall. Ma mi ngi nii, maa ngi nii da ko weddi. Indil say kayit, ñu def la candidat, lii nga ci am, nga dem battre campagne. Waaye yow, lu ñu la digut te yow même buñ la ko diggoon, discipline de parti dafa am. Tey même bu ko Macky Sall ne woon: "Ah, man kat yow laay def lii, yow laay def président Assemblée nationale", mais xëy na mën nañoo dem ba ci biir changement am, retour de situation am, loolu mënul nekk. Kon discipline waru koo da mën a may mu toog régler. Kon moom li mu doon def yëpp da ko doon def parce que elle voulait quelque chose. Si Diomaye ne se sépare pas de Mimi Touré là, lu ko naqari rek lay am.
Ah bon?
Ah non, Mimi baaxul yow.
Pourtant Mimi tey jii mu ngi rencontré waa Diomaye président pour ñu waxtaan ci seen texte yi nga xamante ni si mu régir la coalition Diomaye président.
Waaw, Ousmane génn na démb kay, moom il faut mu génn tey. Waaye daal ay xale yu ndaw daal ñu ngi koy capp-cappee te mënu koo faj. Xale yu ndaw xonq coy ànd ak seen leader di ko capp-cappee te faju ko. Ma Diomaye, Macky Sall da lay Macky Sall mi fi nekkut. Waaye nag Diomaye, sa ginnaaw morom moo lay won sa bos de, ginnaaw Macky Sall moo lay won sa bos de. Bu la àdduna jay ba nga jay ba jay ba jox Mimi Touré poste premier ministre, bu la ko dara jaral ci àdduna.
Mimi kay li mu am moo dàq.
Utiliser ko rek.
Au représentant du président de la République. Moom moo nekk deuxième personnalité de l'État, dañ koy wax rek, waaye moom moo topp ci président de. Président war a dem, moom la yebal bu mënta dem.
Baax na, Yàlla baax na.
Alors merci beaucoup. Autre point bi ñuy waxtaanee.
Sama daal war na bàyyi Macky Sall daal, war na ŋaang Macky Sall wadd. War nga ŋaang Macky Sall wadd, bàyyil Macky Sall. Macky Sall du yow, yow doo moom, te du ko mës a doon, te doo ko mës a doon, munoo koo dab. Seydi Gassama mënta dab Macky Sall ci àdduna. Il sera toujours avec ses chiffons, yére mi bon yooyu muy sol. Il sera toujours vilain, tu seras toujours comme ça. Ku bon nga daal, nit ku bon nga daal. Waaw, nit ku bon la. Non, li mu jotee Macky Sall, man su ma ko waxoon damay gën a kontaan. Li ko Macky Sall def, bu ko defee man maay dem ba ca Macky Sall wala ma woo ko ne ko: "Seydi Gassama nee na lii nga ko def, na nga ko baalu." Waaw.
Mate na ko de, vraiment. Vraiment.
Non, toppee ko mboro jal bu Yàlla taal da nga koy taal. Macky Sall xam nga ne du la tontu, ñun ñoo lay tontu. Amoo fulla, amoo fayda, yàq nekk ci deru nit guddi, nekk ci deru nit bëccëg. Moom dafa woorul wala ah, moom dafa woorul, nekkul ci koor. Suñu mbokku catholique yi tamit ñu ngi leen di ñaanal ci seen carême bi aussi. Ah, suñu xaritu catholique yi, jàngu beeg ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm ak salaam tamit.
Amiin, incha Allah. Merci Seydi Gassama, xam naa ne moom dina lire sa extrait bi, bien sûr.
Alors ki dafa yebaate. C'est de la pure méchanceté au fait. Et li may wax rek.
Mais mën nañ nangu, chacun a le droit justement pour prendre des positions
Mais tu n'as pas compris, moi je suis d'accord, mais des accusations comme ça, je suis pas d'accord, moi.
Mais si Seydi Gassama am na li mu wax, peut-être mën nañu ko jox un peu de crédit, parce que aussi li mën a jàpp mooy que ni Macky Sall moom moo nekk le chef de l'État du Sénégal, donte nag lépp peut-être la responsabilité est partagée, mais moom responsabilité.
Il y a aucune responsabilité partagée. Ousmane Sonko a demandé aux jeunes de sortir, d'aller retrouver Macky Sall di ko daggate comme Samuel Doe. Moment boobu Seydi Gassama fu mu nekkoon?
Non, mais Macky waroon na mën a réagir autrement.
Non, dama ne la, ma ne la, c'est pas à Macky Sall de dire à Antoine wala au ministre de la Justice wala ministre de l'Intérieur ne ko génnal ngeen dal ci kaw ay xale. Gis nañ bërki dem un premier ministre qui se glorifie d'avoir demandé à la police xaw ma lan d'entrer dans une université.
D'accord.
Ba ab xale dee fa, ñii nekk ay laago, ñii ñàkk seeni bët, ñii ñoo xam ne nekk dof nañ te dootuñu wér. Macky Sall defagul loolu. Il faut qu'on soit sérieux.
D'accord.
Voilà. Bu ñuy accuser nit ki, nañ ko accuser ci lu jaadu. Ousmane Sonko, bu ñuy taxaw di ko wax ne Adji Sarr da koo jiiñ viol, dañ koo fekkee moo tax Adji Sarr jiiñ ko viol, te il n'est pas parti se défendre. Boobu fu mu nekkoon moom Seydi Gassama ak ku mel ne moom? Léegi daal moom moo jël place Alioune Tine, parce que commencement bi Alioune Tine daan na def yi. Alioune Tine daan na def yi. Seydi Gassama am na lu mu wax? Góor jigéen yi indi sida bi dugal ko ci biir dëkk bi di ko wàllaate, amul lu mu wax. Wala ñoom lay su góor jigéen yi lay jàppale. Buñ ñu yëngal nag te buñ ñu wax loolu ñu xam bëri na de. Ah.
D'accord, merci. Alors boo ne point bi ñuy waxtaane mu nekk ak fi nga moom moo nekk Iran. Déjà États-Unis ak Israël ñoo njëkkoon attaqué sur ce aussi ñi nga xamante ni si moo nekk Iran daal di riposté. Déjà seen guide suprême bi di xamee ni gars yi daal dañ koy mujjee boobu mu nekk loo xamante ni vraiment lu doy waar la, ñuy masaw jullit yëpp ci li nga xamante ni moo nekk tiis bu dal suñu kaw justement. Mais sur ce, Sénégal daf cee jël position di wax ne daal li bëgg mooy que ni benn cessez-le-feu immédiat, bu ko defee jàmm mën na des fois ñu bañ a créer waat beneen li nga xamante ni si moo nekk ay problème yuy andi ci dem. Alors la position du Sénégal aussi, naka nga ko jàngate, vu que ni ñu bëri jàpp nañ ni vraiment le président, est-ce que jaroon na muy réagir loolu noonu, vu que ni mënta régler problème interne bi am ci biir réew mi, waxuma laa nag di régler problème des supporters sénégalais ba naan day wax ci guerre bi am Moyen-Orient?
Mais aji bul ma wax ne loolu, man pour man loolu Yàlla sa diggante ak Yàlla, Diomaye moo wax lii.
Ah bien sûr, le gouvernement a réagi. C'est le
Diomaye, man vidéo bi ma seetaan, Diomaye ne non, Sénégal va attaquer, xaw ma la nag la.
Non, Sénégal attaqué wul, mais dañoo woote un cessez-le-feu, jàmm am.
Non, man non, kon ko dañ ko caa dolli. Moo tax man li ma gis man iya la wala lu mu doon.
Non, kon loolu gars yi dañ ko cee dolli rek, ñoom jàmm la ñu woote, jàmm.
Non, kat moo daf dama gis benn direct buñ ne Diomaye la. Wala dañoo bind rek.
Non, man j'ai lu le communiqué du gouvernement.
Man de gis naa benn vidéo boo xam ne loolu kay montage, loolu Diomaye mënta taxaw di tëkku ak di tëkku Trump. Bu ñu indil benn problème, Trump moom booy ñëw jël si Diomaye ak Sonko rek, loolu rek ñun loolu jëlal ñu yóbbu leen, mais ñun baal ñu rek.
Yàlla loolu moom Yàlla mën a doon.
Yàlla loolu kay, parce que mais loolu c'est grave, ki ko def dañ ko war a jëli yaa.
Ah oui, vraiment, c'est pas
parce que ki monté loolu ne Diomaye loolu la wax, man li ma gis, man dama xoolal, man dama jéppi kii bi ba romb, parce que mënuma comprendre ne Diomaye ne bañ ne non, un cessez-le-feu immédiat. Wala le Sénégal va xaw ma la genre que ñun dañuy dem xeex yi quoi.
Ah non, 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 loolu Yàlla.
Ñun bu ñu bii lañ ndogu, amaguñu ndogu, bii la ñu tal ñun.
Loolu Yàlla, ah bon.
Non, mais loolu ki ko def dañ ko war a jëli ci. C'est grave ça.
Du yoon.
Man mën naa comprendre ne peut-être Yàlla, mais c'est le président qui est debout en bleu di wax, di menacer le président des États-Unis, di menacer les États-Unis. Quelques heures après, on a vu un Sénégalais faire un attentat wala yor fetal ne de ba ñu rey ko ci. Ah, xam nga loolu dafa grave. Il faut qu'on sache raison garder. Ñoo ngi jaale jullit yëpp, parce que sa moroomu jullit aussi nekk ci yenn yi, ñu ngi leen di jaale bu baax a baax mettit bi ñu nekkee. Di ñaan Yàlla nag Yàlla indi fa jàmm, delloo si fa jàmm ci nu mu gën a gaawee, parce que lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Ndax yii mooy law ba law fu mu warta law. Bërki démb rek maa ngi woo FC Fat Cissé, sama xarit yooyu nekk Dubaï, samay frères, des amis, di leen seet, di leen nemmeeku. Fat Cissé daa ree ba bëgg a dee, ne man ndey saw na sa xel dal, ñi ngi nii ci marché bi di liggéey. Ma ne ko alhamdulilah, Dubaï laa woote de, ñu ne ñoom ñi ngi ci marché bi di liggéey. Annoncé nañ nag lii am na, mais xaw na sori tuuti ak ñoom. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, ñi ngi leen di masaw bu baax a baax, te wax leen nañu xool sénégalais yi nekk foofu, nañu xool seen bopp bu baax a baax. Su demee ba war a dégénérer rek, nañu ñibbisi. Mais bu ñu moytu rek, kër xaw ma kan dina lakk lakkaale kër, am na nu ko mag ñi di waxee. Voilà, dañuy ñaan Yàlla lii arrêté nu ci nu mu gën a gaawee.
Bien sûr.
Voilà, parce que ay du yem ci bopp boroom. Ah, parce que da ngay gis léegi nit ñi di ci yokk image yoo xam ne bokk ci. Jiiti tàngal xolu nit. Voilà, je pense que daal ñun li président def muy communiquer mooy li jaadu. Parce que sa dëkk moroom bu dee lakk, war nga mën a wax sa xalaat. Mais nag seeni histoire dëgg-dëgg kenn xamu ko. Parce que ku xam diggante Iran Irak, loolu lu yàgg la.
Trop.
Da ngay dégg sax ci famille léeg-léeg nga gis fii Sénégal ñaari nit ki ñu ne ah, ñooñu de ay Iran
Irak lañ.
Iran Irak lañ.
Ak Irak.
Kon xeex bu yàgg la ci seen biir. Ku nekk na nga respecté sa borom, nawloo sa morom. Bu ko defee jàmm dafay am. Dañuy julli daal di ñaan ci Yàlla ne jàmm dellu si ci nu mu gën a gaawee. Ñun daal loolu lañ ci mën a wax, mënuñu ci sori, di jaale ñi nga xam ne nag ñàkk nañ ci seen bakkan, di leen masawu.
Incha Allah.
Voilà, mais quant à di jëli arme moom di jàkkaarloog ñoom wala non, loolu moom je pense que luy fay ay daal moo gën lu koy yokk.
Tout à fait. Alors c'est ça, merci beaucoup. En tout cas seen guerre bi moom yàgg na, Iran Iran ak Israël.
Non, loolu ñu Juddooguñu.
C'est Iran Israël, États-Unis moom ñoo ñëw jàpp ci pour jàppale waa Israël ci li nga xamante moo xew. Et alors que je pense que surtout aussi Russie bi nga xamante ni si ñoom tamit ñoo doon jàppale kii, ñoo doon jàppale Iran, ñoo ci waroon jàpp, mais booy xool day mel dañ leen a xaw a seetaan ci li nga xamante ni
Xëy na li histoire bi demee ba tax ñooñu leen bëggoon a jàppale, même chinois yi, je pense que dañ leen a bëggoon a jàppale. Lu tax ñu dellu ginnaaw? Le pourquoi?
C'est ça aussi.
Est-ce que terewuñu ko mu të? Est-ce que neewuñu ko bul def mu def? Yooyu yëpp aussi mi ngi ci. Voilà, je pense que daal ñooñu ay nit lañ. Ñun Afrique ñoo nanguwut a nekk ay Nations Unies, mais ñoom dañoo unis ñoom.
Tu vois, maa ngi dégg kenn naan waa Nations Unies, secrétaire général mu naan Nations Unies dañ ci war a wax. Noonu duñ ci wax parce que ils sont basés aux États-Unis. Liñ ci wax dañuy tëddee jaaxaanaay di wax ak kii, di wax ak kële, parce que ay nit yuy xeex la. Je pense que du intérêt kenn ñu nekk ci lii ñu nekk nii. Te Iran, Irak dafa nekk dëkk yoo xam ne nañu war nañoo mën a xool ci seeni habitants, xool ci seeni ñi fa dëkk, ci seeni xale, ci seeni doom. En fait, pour man, je peux pas comprendre pourquoi rayante bi, pourquoi quoi. Quel est le besoin là? Lan la ñuy xëccu? Lan la au fait? C'est ce problème là que là.
problème de C'est un problème de bombe atomique ak yu mel noonu, wàllum pétrole bi yooyu noonu nga xam ne actuellement le monde est devenu un village planétaire. Ku ci nekk da ngay fexe xëcc say ressources, ay ressources moom andi ko ci sa wàll. Xam naa yu mel noonu ma war a coow alors.
Man de na mu def président Venezuela, bu ko def bu ma ko Venezuela la.
Waaw.
Su ko defoon Ousmane dama jël. Jékki-jékki rek jël ñu ne ma Trump jël si na Ousmane Sonko, yóbbu na ko. Ci te ay Trump boo déggoon wolof dégg li may wax, dinaa la ko bind ci anglais. Ñëwal jël si ma Sonko comme ni nga jëlee président Venezuela.
ñu ko yóbbu. Mais Sonko deful dara aussi bañ ko yóbbu. Sonko deful dara bañ ko jël. En plus, le Sénégal a besoin des gens comme Ousmane Sonko pour se développer, bien sûr.
Non, on n'a pas besoin de ces gens-là.
Ah bon?
Non, que ce soit Diomaye, que ce soit Ousmane Sonko. Sonko sax moo tane parce que Sonko facette am mi ngi koy wane ko il est comment. Mais Diomaye mi ne tekk tekkaaral ci biir palais bi, il laisse faire. Ça aussi, on ne peut pas comprendre, Adji.
Doy na waar.
C'est inadmissible.
Alors ci loolu la nit ñëw mu nekk sorte bi nga xamante ni.